Am na benn borom xam boo wax ni lekkal lu la neex, lu ne mel rek ngay def, ànd la ku la neex, nam mel rek ngay mel. Ndax nit ku ne diine xaritam ci lay nekk. Mun nag bu loolu amee kon day farata ci nit kon mu sàkku lu lew. Sàkku lu lew dafay daal di nekk farata ci nit ki ginnaaw boo xamee ne ak jaamu Yàlla ci kaw lu lew loolu lay tegu. Mu wax it ni jihaad la nag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni sàkku lu lew jihaad la. Am lenn ci borom xam ñu ko firee ni, am ñu ko firee ni yaa ngi toll nii nga xamante ne bakkan doomu aadama lu araam dafa bari ba toujours lu araam lay gën a gis, ndax yaatu gum yaatu ak saaro gum saaroo. Kon nit ki saa bu wuuteeg bakkanam ci wut lu lew